Yow lan ngay def ci wàllum culture?
Xam nga, ñun aar la ñuy def. Ñun ku ñu xam-xamee, ñun tëgg sabar la ñuy xam. Loolooy suñu liggéey. Dañoo bàyyi liggéey yëpp, xam nga, di bàyyi suñu waa si aar bi. Bu ñu neexoon, ay ndaw lañ, bu ñu neexoon dem sàcc ji wala dem fenn yi def naka sudu noonu, mais dañoo bàyyi loolu yëpp di dund si aar bi, di liggéey si aar bi. Mais ñun li ñuy ñaan président mooy ko nii, ñu ñoo ko xool ba mu neex ñu, ñu fal ko en tant que sénégalais, ñu xool ko ba mu neex ñu fal ko. Macky Sall, dama bëgg moom, bu dee gor la, ngir Yàlla, bu dee gor la, na jàppale doomu aadama yi, parce que nit ñi sonn neen trop. Mun maa imaginer nit jël carte voté la, ne la yow yaay en tant que président, nga ne yow sénégalais nga, si doomu réew bi nga bokk, te yow munoo dundal ñu dund bu rafet, ah, di naqare ay nit. Tey boo génnee tey si mbedd, si tali yi, ma du ma ne cadre tëggkat yi wala artistes yi kese de, man damay wax si ñëpp. Tey boo dundee, tey boo génnee tey si mbedd yi, ngay gis ndax lan dëkk bi metti. Na jàppale artistes yi, jàppale tëggkat yi, nit ñi sonn nañ trop. Na bàyyi nit ñi def seen liggéey. Ay corona, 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 corona ba kañ? Corona loo xam ne dañ koy topp ñaata 9 mois, artisans yi toog, ñu bëgg leen toog la encore si décembre. Loolu may lan? Na bàyyi nit ñi liggéey, na bàyyi nit ñi tëgg. Ñi loolu la ñu am, ñi loolu la ñu suturoo seen waajur, ñi loolu la ñuy dundee. Ne bàyyi nit ñi nag. Ma loolu la am lu may wax quoi. Merci, jërë ngeen.
Léegi dañuy fàttali yow lan ngay def, lan mooy sa rôle?
Ñu suñu rôle mooy dañuy tëgg, dañuy fecci. Lu mel ni suñu grand Soro Malick, waa Fësël, ko xamee ni waa Fësël ñoom si aar lañ xamee. Comprendre nga, ay ndaw yi nangoo liggéey ñoo fa nekk. Xam nga, ñoom Ibu, ñoom Youssou, ñun daal si aar la ñuy dund daal, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, jërëjëf, merci beaucoup. Comme ni ngeen ko defee, ngeen ko gisee, mbirum culture moo yaatu yaatuwaay boo xam ne am na ñi nga xam ne dañuy tëgg, am ñi nga xam ne dañuy fecc, am ñi nga xam ne waa ñëpp gars yi dañ jaale technicien de son, am na ñi nga xam ne maanaam culture moo yaatu. Comme ni ngeen ko gisee nii, les artistes sont là. Ñu ngi wane exemple parce que comme ni ngeen ko mën a gisee, pardon, la distanciation est respectée.
Journaliste yi ñoom itam nañu bàyyi xel ci distanciation yi, ngeen bañ a di regroupé wu. Na roy jub ay woo.
Dañuy jéem a jëlaale réaction kii di El Hadj Keita en attendant, excusez-moi.
On est des Sénégalais, nekkuñu ay bambara, nekkuñu ay soose. Moo tax dañu war a ñëw xeex suñu droit pour ñu nangul ñu lu ñu nañ tëj Grand Théâtre, nañ tëj Sorano, nañ tëj CICES, mais nañu ibbi boîte wala restaurant yi ñu jouer.
Mais est-ce que bu ñu ubbee boîte yi tey, di ngeen mën a jël mesure barrière yi nga xam?
Bien sûr, yow, école yi moo gën a pire. École yi dañ ko ibbi, marché yi dañ ko ibbi, oto yi rek, tata yi rek, tata yi day def ñaata personne, te loolu soirée du ko def. Nañ ñu may ñu jouer, loolu kese la am lu may wax.
Lan ngeen di xaar tey ci nguur gi ak lan ngeen bëgg ci moom? El Hadj, tey loo leen bëgg ci nguur gi tey?
Non, ñun ñu nangul ñu lu ñu bëgg. Ñun lenn rek la ñu bëgg, nañ ñu bàyyi ñu liggéey, parce que ay père de famille lañu, ay soutien de famille lañu. Suñu yaay su ñun la ñu yaakaar, suñu papa yi su ñun la ñu yaakaar, suñu waa gox ci ñun la ñu yaakaar. Am na ñoo xam ne ñun ñoo leen di jox dépense. Boo bëggee dégg dëgg, wax ji dañ koy wax. Am na ñoo xam ne amuñu dépense, ñun artistes yi ñoo leen di jox dépense. Te artistes yi fi teewul ay fake lañu, man maa ko wax.
Non, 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 lu tax nga wax?
Non, mais dëgg neexul parce que.
Bon, yéen a ko déggandoo, comme ni ko El Hadj Keita waxee, nee na artistes yi fi teewul. Bon, El Hadj, nga baal ñu rek. El Hadj, may ñu benn affaire bu ndaw rek.
Poser quelques questions quand même. Non, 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 mais des na. May ñu deux questions rek. May ñu Deux questions.
El Hadj.
May ñu deux questions. Ok. Ok, El Hadj, dégg nañ la sànq sax bi ngay daaneel say ay kàddu, nga ni artistes yi nga xamante ni teewuñu fi ay fake lañ. Ci lan nga teg loolu?
Non, déglu ma, xam nga lu tax ma wax loolu? Parce que lu ñuy xeexandoo ñun ñëpp, ñëpp ci war a jóg.
Dëgg la.
Parce que askan bi lañ fi nekkal, ñun ay artistes lañ. Te bu fekkee dañu ibbi, ñoom ñooy njëkk def affiche. Ragaluma li may wax de, góor Yàlla la, ragaluma li may wax. Ku ñëwul fii nga ne artiste nga, doo artiste. Dégg nga ma, maa ko waxaat.
Donc ñoo ko déggandoo. Ce sont les nag moom li may wax daw ci ragalu ci, nee na artiste boo xam ne teewoo fi, nee na dala jàppee fekk nga, parce que xam nga lépp li nga xam ne yéen a ngi koy liggéey, lépp li ñuy xeex fii nii pour ñoom la. Donc mënul comprendre le fait que, excusez-moi, donc mënul comprendre le fait que gisu fi yenn artistes yi nga xam ne ñoom Ñoom la ñuy xeexal. Donc nee na képp ki nga xam ne teewoo fi moom, jàpp na ne fekk nga, nee na daw ci dara. Toujours on va essayer jëlaat yeneen réaction, ay réaction artiste. En attendant, yéen mooy li ngeen di gis nii, ñi nga xam ne mooy sitting bi nga pouvez apercevoir beaucoup d'artistes ici. Il y a la presse, il y a les acteurs culturels. Donc mën nañ ne gars yi liñ doon ñu ngi doon xaar ñëpp ñëw nañ ci. Sànq nag am na benn auto gendarmerie bu romb traversé, xam naa dañuy jéem a xool ndax gars yi ñu ngi gérer, ñu ngi jéem a respecter affaire yi. En attendant, dañ leen bàyyi ngeen jéem a xool image yi, gars yi nañ toogee. On peut apercevoir beaucoup d'artistes fii nii. Donc mën nañ ne ñu bëri ñëw nañ wuyu si woote bi nga xam ne moom la ñu woote woon juste pour xeex àqu ñi nga xam ne mooy les acteurs culturels. Ci pancarte yi mën nañ ci lire ay « Rendez-nous notre dignité », ay « Pour un recasement des artistes expulsés ». Mën nañ ci lire ay messages yu bëri, ay « Nos enfants vont aussi à l'école ». Maanaam message yi ñu bëgg a jàllale bëri na. Léegi dañuy jéem a faire le tour juste pour am yeneen réaction. En attendant ngeen mën a observer image yi.